Doore kooku tiis wi nga xam ne moom la Sénégal xëyee ni ki démb ak génn àdduna ak professeur Madior Diouf, moom mi le jiite woon parti bi le di RND, nekkoon fi tam ministre. Tey jii nag ay mbokkam ak i jege ñaaleem daal dinañ koy gunge ba ci këram gu mujj, ñu denc ko kon ca armeel yu Yoff. Idi Sow.
Ci ay jamono yu tiis ci biir jumaa ju Sacré-Cœur 2, ay autorités yu fare ci politique bi, ci diine ji wala sax ci aada ji, ñoom ñëpp ñoo daal di ñëw gunge professeur Madior Diouf ci këram gu mujj. Moustapha Niass nekkoon fi njiit bu Assemblée nationale mi ngi xamle ne kàngam bu mag dem na.
Tiis bu mag la ngir professeur Madior Diouf mi wujji suñ borom. Voilà 73 ans Yàlla boole ñu man ak moom. Idriss yi jox mi toogoon fii, ñu bokk classe 7 at ba baccalauréat, ñu ànd ba tey jii Yàlla yóbbu ko. Wax naa mbooloo mi ne leen fii mu dem tey ñu ñëpp fa lañ jëm, amul kenn ñun kuy rëcc. Noonu la ko Yàlla buggee, noonu lay amee. Nit ku jub la woon, nit ku baax la woon. Def naa ak moom plus de 70 ans ñu ànd, mosuma gis mu mer.
Mamadou Abdoulaye Dem di jege ñaale way dawlu bi mi ngi xamle ne professeur bile serviteur bu mag la woon.
Taxawaayam dans le Sine, taxawaayam si Sénégal, li président Moustapha Niasse.
Jege ñaale way dawlu bi mi ngi xamle ne professeur bile serviteur bu mag la woon.
Taxawaayam dans le Sine, taxawaayam si Sénégal, li président Moustapha Niasse seede sànq ak ñeneen woon na vraiment que ki ñu ñàkk tey, vraiment Sénégal yëpp ñoo ko ñàkk.
Sénégal daa dina ñàkk nit ku am valeur. Abdoulaye Wilane, président conseil départemental bu Kaffrine, moo ko xamle.
Professeur Madior Diouf bi mu ràññee ko ci Sénégal ba tey jii ñu koy gunge ci këru dëggam, kërum gu mujj, mën nañu seede ne citoyen la boo xam ne liggéeyal na Sénégal, jëriñ na réewam, xettali na réewam, xettali ay askanu réewam, taxawu na réewam. Ku yiwoon ni mu doon defee politique la, tegoon ko ci ngëm, pas-pas, conviction ak yéene projet de société ci Sénégal.
Talla Sylla mi ngi xamle ne bindkat bu mag te bari woon ay principe moo daal di dëddu.
Ku mel ne Madior, nitu rigueur la woon. Rigueur am boobu dafa dem bay nuroog rigidité, tellement il était à cheval ci li mu gëm, du ko foyee. Mais principe moom ak la vérité musul foyee loolu.
Ki fi nekkoon député ak ministre daal di nañ ko jébbal boroomam ca armeelu Yoff, doon këram gu mujj.
Jaajëf Idi Sow. Moom professeur Madior Diouf, Ndella Madior Diouf doomam la. Jamono ji muy am lanteek yoon ba tax mu nekk ca kaso ba, waaye mayoon nañ ko kon mu dem fekkee ji sarax si. Moom professeur, ñu koy ñaanal kon Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana.
RFM, rajo askan wi.
Linguère, démb ay nit yu ngànnaayu lañu fa jàppoon, ñu yoroon ay gourdin waaye itam maqdoom, ñu toll ci ñeent. Ñoom ñi la nag dañoo njortoos ni ay ñoñi député Farba Ngom lañu taxoon nag ñu daal leen di boole ne Ndakaaru lañu jóge. Gannaaw ba nag bi ñu leen dégloo ba noppi, daal nañ leen di bàyyi ñu dem seen yoon. Xibaar la boo xam ne suñu ndaw la ñu toggal ca Linguère moo ñu ko baaxee. Ñu wax ci ñaareelu bëccëg bu session chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Sédhiou, nga xam ne naka tey jii ci ñetti mbir la ñu sëggoon. Ba ca njëkk bokk na ci mbirum yàkkataan ak ki nga xam si nag dañ ko jiiñoon ba fii xel ñaar da caa am, tax ñu daal di koy bàyyi. Amit ñeneen ñaar yoo xam si kon mbirum trafic international de drogue moo ca am, tax nag ñoom ñëpp kon ñu tëj leen 10 ati kaso yoo xam ni dañ koy tëdd. Ñu wax ci mbiri Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñoom nag ay takk der lañu daanaka, ngeen jégal ma, dañoo réeroon ci ndox mi. Ay xibaar jiboon ne dañoo lab, seeni mbokk nag ne demeewul noone, dañ leen a sànq, tax ñuy sàkku boobu ak léegi ñu leeral ko. Nguur gi fi nekk nag nee nañ bañ toogeek léegi xaar bi mi ngi bëgg a yàgg, te itam nag bëgg nañ mbir mi mu daal di leer. Dimanche bi nu dëgmal sax nee nañu dinañ amal ab doxu ñaxtu ba ñëpp dégg leen. Alain Diédhiou mi sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko RFM.
Ñun dès le début dañu mësul gëm ni ki dañu lab. Te tey jii, comme nu mu ko waxee garde des Sceaux, bu mu waxee Assemblée nationale, sénégalais bu nekk xam na ni ki version boobu kenn mënatu ko téye. Lu ñu mën a téye mooy lu xel mën a nangu, ndaxte ñaari doom ñoo xam ne ay nitu ndox la, ñoo xam ne bu ñuy nekk tout tànk la ñu mën a fay. Te Yàlla wone na bu ñu defee sorti suñuy yaay ak suñu pap yi, bu ñu génnee village, won nañ leen ay xale yu ndaw yu fay ay waxtu ak ay waxtu. Waxatuma ay militaires yoo xam ne dañ leen tàggat. Donc ñooñu ñun mënuñu woon gëm ni ki La te tey jii Yàlla jox nañu dëgg. Mais tamit, comme nu mu ko waxee, dañu toll woon ci mbirum élection. Suñuy papi ne nu na ngeen négande te yaakaar naa ñoomun ak les îles Boulis, maanaam ñun lu ñu waroon jox nguur gi jox nañ leen ko ba pare. Mais tamit lu seen kàddu gu ñu wax dugg na suñu xol. Lu ñu bëgg mooy ay jëf. Fa mu toll nii dañu bëgg ay jëf. Dossier bi ñu wax ñu baral seen jéego pour wax ñu lan moo xew. Yàkkamti nañu gouvernement bi recevoir ñu pour que tout tànk yooyu ñu mën leen jël comme pupille la nation pour seen jàng, ñu mën leen aar et même psychologiquement, accompagnement psychologique bu ñu war a am ñu am ko. Du ñu bàyyi dara. Kan moo yónnee pour ñu faagaagal leen? Kan moo leen faat? Mais tamit projeté nañu def marche woo Sénégalais bu nekk pour que ñu mën a fàttaleeku ñaar soldats yooyu yoo xam ne bokk nañu ci soldats yu gën a ràññeeku ci suñu même réew.
Ñu wax ci service yi fare ci wàllu napp gi nekkee fële ca Mboro. Ñoom nag ñooy yëglu ci accident yi nga xam ni day am ci biir géej gi ba ay bakkan di ci rot. Tax nag nappkat yu Mboro ak yu Fass Boye daal di amal ab lël boo xam ni la ko tax a jóg moo di fegu. Cheikh Anta Diop.
Mënuñoo toog benn ay bés te duñu gis accident wala gaal gu suux fii ci waaxi Mboro, li ko daggee Mboro jàpp Liit ba Fass Boye. Serge Claude Ndong nekk chef service départemental pêche surveillance Tivaouane ci Mboro.
Grande Côte bi dafa nekk géej boo xam très souvent géej bi day yëngu. Jamono yi nekk ni souvent dañuy am donc ay cas de perte en vies humaines. Message bi ñuy jox mool yi rek mooy bulletin météorologique yi pour ñu koy respecter.
Nappkat Mboro sur Mer di ko dëggal. Cheikh Diakhaté nekk coordonnateur CLPA bu Fass Boye nee na liy waral accident yooyu bari na.
Bu njëkk booy jël nit ki day fekk mu nekk mool, mais léegi nag xam nañ ni ñi daan dem géej bareetuñu, ñi si ëpp dem nañu immigration clandestine, ñoo xamante ni seen jàngum géej bëttagul, ñu jóge sa kaw ga ñëw. Te ñun bu ñu ñëwee duñu laaj ba xam mën nañu wala mënul, mais dañ leen di jël rek ndax pression sociale bi, te loolu jaaduwul.
Loolee tax nag waa service pêche bu Mboro ànd ceeg division sécurité des pêcheurs artisanaux doon tàggat nappkat yi fii ci Mboro sur Mer ngir saa yu jëyee amee ci biir géej gi, mool yi daanu jël seen matukaay ngir wattu ko. Mamadou Lamine Diop di chef division sécurité des pêcheurs artisanaux.
Jumtuwaayu kaaraange yi nga xam ni dafa am solo bu ñu war a yóbbaale ci gaal yi, jumtukaayu kaaraange yooyu nu ñu koy utiliser, nu ñu koy jëfandikoowee, loolu aussi waxtaan nañ ci. Tey fan yii yëpp yéen a ngi gis houle bi dafa yéeg, ñu ngi yëg ay gaal yoo xam ne dañoo lakk. Fausse manœuvre da koy indi, jékki-jékki moteur bi ci boom tàkk.
Ay sapeur pompier jóge woon ci caserne bu Tivaouane ànd ceeg division sécurité des pêcheurs artisanaux ñoo doon amal tàggat bi fii ci Mboro sur Mer. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, 9h09.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci mébétu ko nguur gi ba tax ministère éducation nationale génne bataaxal bi ne dinañu recruter lu toll ci 2000 jàngalekat yu njàng mu suufe mi ak mu digg doomu mi. Loole nag syndicat yi le di CUSEMS ak SAEMS daal dinañ koy rafetlu, waaye nag sàkku nan ñu leeral lépp mu jaar yoon itam, daray politique bañ cee dugg. Nafissatou Sylla.
Recrutement politique du fi amee. Syndicat d'enseignants yi nag di dànqaafu nguur gi. Ñoom li ñuy bañ mooy ñu daal di fiy casé ab clientèle politique. Kon noone taxawaay El Hadj Malick Youm leer nañ, moom mooy
secrétaire général national bu syndicat bi nga xam ne moo ëmb jàngalekat yu nekk ci l'école yi diggu doom yi, ñu koy wax SAEMS. Bu ñuy jël nag, dañu jàpp ne jëlin wi war na méngoo ak tëralin yi nga xam ne moom moo am ci loi 61 33, muy jëlin woo xam ne mi dañ koy teg ci leeral ba pare bu mu am benn parparloo. Mu doon tamit jëlin woo xam ne wi tey gis nañ ne daañu war a gën a jiital ñi nga xam ne yor nañu seeni lijaasa, mais ñëpp chance ñi nga xam ne yor nañ mérite ak compétence ñu mën a yëgsi, waaye nañu moytu que recaser clientèle, loolu moom duñu ko nangu.
Comme waa SAEMS, seen naataango bi di CUSEMS authentique am taxawaay bi ni mel, donte sax xalaat bile ngir yokk jàngalekat yi neex na ko.
Yaxya Fall, secrétaire général national bu CUSEMS authentique. Ñun en tant que syndicat dañuy leen li fi amoon kat waratu fi amaat, ndax recrutement bi ñu weesu recrutement politique la. Responsable politique bu nekk bëgg a jël sa ay njoñ, bëgg leen dugal ci biir système bi. Finalement da ngay am benn personnel enseignant bi nga xam ni qualité bi dañ koy xoolaat.
Ñoom ñëpp nag ñu daal di mel ni say taxaw ne recrutement bi transparence bu mat sëkk lañ ci bëgg.
Moom moo war a am ngir ñu dem ci li nga xam ne moom mooy recrutement bi, te tamit ñu teg kuréel goo xam ne gi daañu permettre ñi nga xam ne ñooy syndicat yi ñu teew fa ngir mën a contrôler li fay xew ndax lépp jaar yoon.
Processus yëpp ñun daañ ko surveiller, xool lépp loo xam ni baaxu ci wala njuuj njaaj la ñu dénoncé ko devant tout le monde. Recrutement normal moom mooy recrutement par voie de concours, ñu fexe ba Plan quinquennal de résorption du déficit mooy plan boo xam ni dañ ko teg pour at bu nekk ñuy wàññi manqué manqué jàngalekat yi nekk ci biir système bi. Plan boobu la ñuy laaj ñu doxal ko et que chaque année ñu yokk ñiy jël ci concours CREM bi, yokk ñu jël ci FASTEF, ndax FASTEF aussi au moyen secondaire li ñuy jël dafa néew torop.
2000 jàngalekat la ñu fas yéene recruter ci at bile, waaye syndicat d'enseignants yi nag ànd ceeg xel mu dal ni xëy na sax fi léegi ay at du yàgg dara dinañu mottali li des, ndax Sénégal jamono yi ñu toll li ñu soxla ci jàngalekat mi ngi toll ci 4000.
Jaajëf Nafisatu Silla. Bi la yoon ñu wax ci njàng mu kawe mi ak nag école bi la di ESTG, di École supérieure des techniques de gestion. Ay étudiants yoo xam si nee nañu ba ñu fa génneek léegi 10 at a ngi nii ñuy daw ci gannaaw seen i lijaasa, mënuñu cee jot. Tax nag ñuy boole kilifay école boobe ak nguur gi fi nekk, ndax ne nag moomu leen mbir du yoon. Ñaax nañ itam ñiy soog a am bakk ñu xool bu baax école yi ni tànn. Seen porte-parole Massamba Mbaye, ñu teewlu kook Jean Paul Ndour.
Depuis bientôt 10 ans ñu am suñuy diplôme, mais mënuñu see jot. Laajte nañ ko école bi ba sonn, te dañ leen a joxoon suñu confiance, ñoom ñi ñu promettre woon ay programme yu wóor, waaye ay at si ginnaaw dañoo yëg ni école bi programme am yi CAMES accrédité wu ko, ANAQ-Sup bi nga xam ne tamit état bi moo ko fi teg aussi accrédité wu ko. Ñun nag dañoo sacrifier 3 at si suñu jàng, suñuy parents fayal ñu ak beaucoup de sacrifice, waaye ba léegi furaas daani xiddeen. Tey nag lenn rek la ñuy laaj école bi, nañu jox suñuy diplôme. Ñu bëggoon aussi attirer attention parents d'élèves yi, parents d'étudiants yi, yéen futurs bacheliers yi ngeen xam ne da ngeen a bëgg a choisir école, bëgg a defar seen avenir, ngeen xool bu baax école bi ngeen di inscrire ndax ay programme am accrédité nañ ko. École bi nag mu ngi nii di organiser benn cérémonie de graduation samedi, te ba léegi affaire diplôme yi réglé wu ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen def attention bu baax a baax. Ñu ngi ñaan état bi aussi mu jël toutes ses responsabilités.
Gannaaw ba ñun jéem nañoo jokkoo ak kilifay école boobe, waaye mu ñu leen jot. Saa suñu noppee ngir andi ci ay leeral, ubbil nañ leen suñuy antenne. Ñu wax ci jàngoro jile di Crimée Congo, nga xam ne nag dafa jiboon fële ca Ndukumaan. Ñaari cas la ñu fa waxoon. Ki nga xam si nag moo ca mujjee am te fare ca Mbirkilaan, dal nañ koy mujjee taxaw ba mu ràcc ca. Test bu mujj bi dafa daal di négatif, ba tax dellu na ci ay mbokkam. Docteur Mbaye Thiam moom mooy directeur régional de la santé fare ca Kaffrine. Ñu teewlu kook Awa Mbaye.
Malade bi amoon fièvre hémorragique à Crimée Congo ci district sanitaire de Mbirkilaan te ñu entré woon ko depuis le 16 janvier 2025 ci centre de santé de Mbirkilaan, tane na bu baax. Démb defal nañ ko ay analyse de contrôle. Bi analyse yi ñëwee, wane na ni malade bi wér na. Ci loolu ci lañ ko génnee hospitalisation, yóbbu ko ci ay mbokkam, maanaam ñibbi na këram. Di sant Yàlla, di delluwaat ñaan askan bi ñu dal, ñu góorgóorlu ci lépp loo xam ne day ànd ak set ak setal, mais également ku ci gis lu la jaaxal ci sa wér gu yaram nga teel a dem kër docteur. Jërëjëf.
Ñu wax ci département bu culture, nga xam ne nag bëri na lool ay nomination ci conseil des ministres yi ñu génn. Ministère de la jeunesse itam ak sport, nga xam si lépp dañ ko boole. Abdou Simbandi Diatta moom enseignant la ci wàllu caada ak ca Académie européenne des beaux-arts. Moom mi le nag fi mu toll nii moo nekk nit ku njëkk ko xam si daal dinay occupé poste bu directeur général de la culture, nekk loo xam si nag daal dinay tax ñu samp ci laaj. Dañ ci taxaw ànd ci ak Anna Rocha. Anna Rocha yembagul loole des na ci dellu si ci kanam. Ñu wax Amady ci dogal bi nga xam ne Donald Trump, nga xam ne ba mu toogee ca toogu ga ca boppu États-Unis d'Amérique ak léegi ma ngay xaatim ay décret. Bokk na ci nag droit de sol, nga xam ni moo di juddoo ca réewum Amérique taxul nga nekk américain. Ñun nag jox nañ ci ñoo xam si seen xel màcc na jëm ci mbiri Amérique ak lanu ca wax Sayid Nourouba.
Ousmane Sène, directeur bu centre de recherche ouest africain, di leeral décret bi nga xam ne Trump jël na ko ngir daal di neenal droit de sol, maanaam juddu Amérique war fa am kayit. Juge bu réewum Amérique bu Seattle nag daal di ko bañ ne moom am na boobu la yoon.
Te jël sa kay bind ci signé joxe ne def leen li ma wax sa gouvernement ak li nga xam ne mooy conséquences yi muy am ci terrain bi. Loolu nag moom dafa doon loo xam ne lii il faut ñu seetaat ko. Yombul. Wax nga ko léegi, nee na du képp koo xam ne kii yaa ngi juddu américain rek, Amérique rek la ñuy jox nationalité. Loolu mooy li ñuy wax droit du sol, am na ci dëkk yu bare.
Ali Fary Ndiaye, xelam màcc ci lépp lu jëm ci wàllu Amérique, doon tam chercheur ci relation internationale, moo dafa jàpp ne nañu moytu nag ndax ëllëg mun nañu dem ba dindi fi boobule droit, maanaam boobule yoon di droit de sol, bu dee jaare lañ ko ci ay état.
Mais ragal naa ne Amérique ni muy glissé di gën a jëm à droite, droit de sol bi mën na am ay chance ñu supprimer ko bu fekkee ne dañ koo jaaree ci deux tiers des États voté ko. Mais bu fekkee ne dañ koo jaaree nag ci voie législative bi, maanaam dañuy fexe ba trois cinquièmes du Congrès réuni voté ko, foofu dina am résistance démocrate yi, parce que Chambre des représentants républicains yi ñoo ko dominé, mun na fa jàll. Mais bu ñu ñëwee au Sénat, c'est républicains yi 52 la ñu am, démocrates yi am 49 plus un indépendant. Donc foofu débat bi du mën a atteindre les trois tiers. Donc yaakaar naa ne jaarle ko ci état yi mooy ëpp chance, te là aussi c'est plus coûteux que jaarle ko au niveau législatif.
Li nga xam ne nag Trump def na ko démb ba juge bu réew Amérique foofee ca Seattle daal di ko bañ, mu ngi jaxase xel ni ndax ñi jóge nañu réew di ñëw États-Unis. Loolu moom Trump da ko yàgg a bañ.
Nga xamante ni mooy entraîneur Sénégal bi mujjee gagné nag juróom-ñetteelu Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal ci boobu lekk discipline, moom nag daañu ko sargal. Moom ci catégorie mi ngi ci àndoon ak wala mi ngi ci ànd ak 45 ci ay entraîneurs yoo xamante ni ñooy xëccoo nag meilleur entraîneur bi. Waaye Omar Ngalla Sylla daal nay yëkkati ay kàddu gannaaw bañ ko xamle nag moom bokk na ci liste ba. Ay kàddoom nag Youssouf Bodian moo ko daal di taataan.
FIFA dafa génnoon des meilleurs entraîneurs du monde, Yàlla def ma bokk si. Naam, maa ngi si doon bokk boobu ba léegi, parce que depuis 2016 maa ngi si doon bokk. Donc tey du ma ne guléet la, mais damay wax ne rek liggéey bi aussi liggéeyu équipe bi yëpp la. Du man, naam, man lañ ko nominé, mais liggéeyu staff bi yëpp la. Su ma nee staff bi nag, mu mel ni sama préparateur gardien bi ak sama adjoint bi aussi muy Jo Correa, ak Toupane préparateur physique bi, ak tout l'ensemble de mes joueurs. Donc ñoom tey aussi ñoom ñoo def liggéey ba ban mën na si ràññee. Mais loolu aussi day wane ne fédération bi aussi qualité gi ma autorité. Donc du ma def rek ñoom aussi lu dul gërëm leen, parce que buñ amul woon si man confiance tey du ma mën tabba fii si meilleur entraîneur du monde. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura ba li nga xamante ne moom lañ mbébét pour sunu dëkk muy Sénégal, Yàlla defal ñu ko.
Du moom rek Omar Ngalla Sylla, ndax ñii di ay joueur am tamit am na ci ñoo xamante ni bokk nañu ci nominé yi. Alseni Ndiaye mooy góol ba, moom bokk na ci gardien de but ñu ni jàpp ne ñoo gën a xarañ ci àdduna bi yëpp, moom it bokk na ci nominé yi ci catégorie boobee. Ñeneen tamit ñoo xamante ni ay joueur de champ lañu, bokk na ci kii nga xamante ni moom mooy Mamadou Sylla, Ninou Diatta, Raoul Mendy ak Seydina Diagne. Ñoom ñi ñëpp ñi ngi ci short liste bi. Date bi nga xamante ne nii ci la ñu war a nag dévoiler ñan ñoo gagné trophée yi ak ban dëkk lay amee, loolee nag xamaguñu ko, daañu ko publier fii ak ayu bis yi nu daal di dëkkmal. Ñu wax ci football ba tey bi la yoon ak Ligue 1 beeg calendrier bi nga xamante ne nii dañu ko war a dabu. Jaraaf moom mi nga xamante ne nii lu ci bëri ci ay jongante da ko daal di wuute woon, ëllëg ma nga war a dem fële ca Tëngéej daje fa ak waa TFC ci stade Ngalandou Diouf ngir dabu nag fukkeelu waa bëccëg bi. Waaye démb dégg ngeen ki nga xamante ne mooy directeur exécutif bu Ligue 1 bi doon dànqaafu nag supporteru ñaari équipe yi ngir fexe ba kenn bañ a turbale, ñoom daañu jël seeni matuwaay. Supporter yu waa Tëngéej FC yi ñoom it nee nañu noonee lañ ko bëggee, amul benn problème. Ñoom it fàggu nañu seen ko bopp ba lépp loo xamante ne ni daal lu mën a yàq boobule match la, ñoom daanu ko wattandiku. Te it ci loolee la ñuy woo seen naataango yi Jaraaf ngir bu ñu ñëwee ñu fexe ba lépp daal day am ci dal ak jàmm. Dañ ci déglu ki nga xamante ne mooy Madi Diop, mooy secrétaire général Aller Rio, ñu teewlu ko.
Ñu ngi waaj match bu baax. Dégg nañ ni li disposition yi mu wax si match bi ñu war a respecté. Ñun en tant que comité supporter moom, yaakaar naa loolu moom gars yi xamante nañ ko. Gaw ma ne foofu dinaa problème war na fa mën a am. Dinañ organiser wu nag, fexee xool lépp li nga xam ne moom la ligue bi wax lu muy tere ak lu ñu fa dul lu ñu fa bëggul yëpp.
Dinañ fexe organiser ba nga xamante ne loolu daal dara du fa am. Am nañu yaakaar ne dañu jouer match boo xamante ne dinañ ko jouer si jàmm daal. Que le meilleur gagne, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam un 3-0. Boo xoolee d'ailleurs Sénégal ba Sénégal dañ ñu ñooy seul club bi nga xamante ne bon, ñun dañuy topp suñu équipe fu mu mënti nekk, dañuy suñu stade aussi. Yàlla mu ñu suturaal, nañ laal bant ba nga ba léegi nii amagul incident boo xamante ne jar na ñuy wax daal. Ñun daal di wax suñu naataango yi waa Jaraaf yi, dinañ leen dalal ci ñu gën a rafetee, ñu fubal nag, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Ñu wax ba tey ci football bi la yoon ak école de football yi, tournoi bu coordination des écoles de football du Sénégal, 14 ci weeru février gi ñu dëkkmal lay am. Mu nekk nag ñaareelu édition bi. Lañ ko jublu bokk na ci fexe nag ba gone yi nga xamante ne nii dañoo taqe loolu mën a am nag tribune boo xamante ne nii daañu mën a wane lu nu mën, boole tamit am visibilité. Waaye leen rek moom mooy xaw a gàllu góose ci yëf yi jëm nag ci ñi nga xamante ne ñooy entraîneur école de football yi, mooy ay moyen moo leen daal dee jafe loolu. Moo tax ñuy sàkku ci nguur gi ngir mu xool nu muy def ba daal leen di gën a jàppale. Dañuy teewlu ci wàllu woowee ki nga xamante ne mooy Alpha Dabo, mooy président bu CONEF, ci micro Moustapha Fall.
Li ci jiitu rek mooy dañu dénkee ay gone, ñun dañu dem ba natt ne xale yi war nañ ñi gën a xereñ war nañ di daje seen biir di football. Et puis fekk si ay académie yi nga xam ne tey muy Génération Foot, Jàmbaar, Dakar Sacré-Cœur ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi investir ci xale yi te amuñu généralement fu seen xale yi compétir. Nous avons jugé nécessaire de les organiser, de leur permettre de dajale leen, ñoom ñu mun di jouer ak seen xale. Léegi nag terewut seen xale yooyu ñuy daje seen académie yi, ñu boole nag yeneen xale yoo xam ne ñu ngi leen jëlee ci sélection régionale yi, ñu mun a daje ak xale yi. Donc les meilleurs daje bi amuñu lu ëpp événement bi pour mun a delloo Mayacine njukkal, mais c'est une manière ñu delloo Mayacine Mar njukkal bi nga xam ne mérité na ko, parce que CONES ba muy juddu daf ci sonn, tumranke ci, dégg ci lu ne, mais terewut mu gëmm ne daf ñuy gunge te gunge nañu. Moo tax tey ñun nag CONES au niveau national, les gens ont jugé, dañu xalaat ne dañ koy delloo njukkal, ne ko jërëjëf pour lim ñu defal. Waaw, xanaa di wax rek ne nit bu yoree ay gone yoolu ci lim bu toll nii, ay 200,000 gone, laaj na nga woo ko xool lam yor lan la ak nan la ko yoree. Donc tey jàpp naa ne état du Sénégal war nañu dugal seen loxo ci ni ñuy saytoo xale ak ni ñuy téyee xale yi. Loolu bokk na ci. Beneen bi aussi, mais état dafa délégué Fédération sénégalaise de football. Ma jàpp ne fédération mu ngi ñuy dimbale, mu ngi ñuy taxawu, mais ñu ngi laaj nag ñu yokk seen taxawaay, yokk seen dimbal à l'endroit des éducateurs, à l'endroit des écoles de football, parce que école de football yi aussi bëri nañ ay jafe-jafe.
Ñu jeexaleeg football ba ca biti réew, France, Ligue 1 ba, Auxerre ak Saint-Étienne fi mu toll nii dañoo témboo, kenn ku ne benn bal ko dugal sa kangi moroom. Match ba 9 simili moo ci daal dee des. Ca Espagne, Liga ba, foofee Las Palmas moo nekk Osasuna moo ko patalagum benn 1-0. Jamono ji daanaka 64e minute ca lanu daal dee toll. Italie, Calcio ba, foofee Torino moo jiitalagum Cagliari 2 bal ci dara 60.